Loolu Yàlla mbiru sama borom la. Xam nga dañuy wax ne dañ koy takk 40 guddi ci aras, doog ko xutba ci suuf. Kon loolu mbiru sama borom la, moom dooma yem. Bokkul ci sàrt sëy, kenn du ko ci waxale, mais ku ko ci am jël.
Dëgg la.
Mais su fekkente ne Yàlla dafa indi jabar, ñun ñiy jigéen nag la Yàlla teg nattu boobu. Ku sañoon doo wujjee. Amul benn jigéen loo am am force, loo rafet rafet, loo am am moyen bëgg a wujjee.
Dëgg la.
Amul. Soxna askan yaay Serigne Cheikh Abdoulaye wala mu xëy sataal muy nga fa penn borom ne nekk ci Jaxaaw, Yàlla na Yàlla yokk leen. Moo doon wax ni fiir lal lalu di maana jigéen ñëpp ciy fanaan.
Waaw.
Baa doon rek ciy biddante ba naaj wane dàng ca kawam.
Oh cëm.
Ku fiirul amul. Kenn bëggu la bokk.
Waaw.
Ku sañoon ki nga am.
Waaw.
Di ci góorgóorlu loo xam ni dina ko def plaisir wala lii war na matale diggante nit ak borom këram nga di ko def. Soo sañoon doo ko bokk.
Dëgg la.
Waaye njaga bàyyi la nga defar ba mu baax, mun la maa ngi dem fanaan sama morom, neexul.
Ah.
Neexul fenn. La tax ñu teg ko góor mu dee, ñu teg ñu ko ñu xam. Moo tax xam ne métti na.
Da ngeen waroon na
Tey am na góor ñoo xam ne suñ leen ni woon fii néeg bi ngay fanaan tey, bu subaa diwa ciy fanaan, ba moytu balaa bi sa jot mu dee. Attanuñ ko. Sama borom nag ku ne dalaa teg li nga attan. Ba ci diine ji sax tegul kenn loo mënul. Da ko natt ba xam ne attan na ko, mu teg ñu ko. Kon comme suñu soor la, nañu ko sóoraale ci suñu dund.
Dëgg la.
Parce que lu mënta ñàkk faaw mu am. Te ku ji mbiru Yàlla la. Xoola ka dëkk ca Ngaay, ka dëkk ca Tiwaawan, mbaa ka dëkk Dakar, ka dëkk Kees.
Lay dëgg la, ñu àndandoo.
Yàlla xëy dajale leen def ci cofeel. Mu jël la, tàllal loxoom doy la, wu jël keneen indi. Gis nga jaga du question wujje rek. Gis nga sew-sew bu ko nit sewee, fu mu mën a dem loolu lay def. Gis nga kooku doon def loolu wujjam.
Waaw.
Soo demee seen kër ñi mbokkal ndey ak baay, loolu la jëflanteeg.
Walaay yow kon jikko ji la yóbbaale.
Jikkoom la yóbbaale fu mu mën a ne.
Kon Parfois Adja Ndack wax nga wax ju am solo.
Waaw.
Parfois nit ki li muy wujje Noonu la mel naturellement, noonu la mel.
moom la mel. Kaay ma yëgal la, jikko du ganayaan.
Oh.
Soo ko tàggoo dugg ci biir kër gi, day taxaw ci biir kër la, maa ngi lay xaar de. Boo toogee tuuti di waxtaan, man la ah, mu ñëw ba ci bunt bi ni maa ngi egsi de. Soo fa defee waxtu mbaa ñaari waxtu rek, sa jikko egsi.
Dëgg la.
Kenn mënu ko nëbb, te bu dëkk amee jikko feeñ. Njagal loo def nit ci kujje sa naturel la.
Ah.
Barke yonent bi, loo def nit ci kujje, bokk jëkkër, sa naturel la. Suñu seetee sa diggante ak sa sœur bi nga bokkal, dund ngeen ko.
Dund ngeen ko.
Wala muy sa jabaru càmmiñ ci biir kër gi.
Sa doomu baay ya.
Sa doomu baay yi nga bokkal baay, ngeen indi ci rivalité boo xamante ni kenn dootul bëgg a gis sa morom. Ñu dem ba benn âge bu ruseel dugg, jaamu Yàlla dugg, kenn ku ne bëpp sa xol wàcc. Waaye jëflante nga loo xamante ni su démb doon tey, boo ko seetee, bu la rombee, bu la nuyoo, doo ko fay.
Adja Ndack, mën nañoo ubbi téléphone yi ci 88 628 89 90, ngeen bës 2, 88 628 28 28, ngeen bës 2. MD Maba, te bu téléphone bi ñëwee rek ñu dugal ci, ñu dugal leen. Adja Ndack, parfois jigéen di ndamoo man damaa mën a wujje.
Waa xam nga.
Te la muy ndamoo ci, parce que ñaar la nag, nag ma demal ci ñaar yëpp. Nit dina ndamoo damaa mën a wujje, muy wujje gu baax. Waaye nit dina mën a damaa mën a wujje ci pànk la ko teg.
Caay caay.
Caay caay la ko teg.
Sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy, Yàlla na yokk leen, nee na ku mënta toppandoo da ngay njëkkee.
Waaw waaw.
Ku mënta toppandoo Da ngay njëkkee.
da ngay njëkkee. Waaye xaar ba ñu def ngay def.
Waa xam nga wujje sax ayul ci benn côté, mooy kii kat mi ngi def lu baax.
Ma toppandoo ko ci lu baax.
Toppandoo def lu baax.
Wallaay loolu lu baax la.
Mais diw mi ngi def te kat sama baay, yal na Yàlla yokk leen, daan na wax ni ku def lu bon nga fayu rey na la, dana am lu bon nga am lu bon. Waaw, ku def lu bon.
Waaw.
Nga fayu rey na la, dana am lu bon nga am lu bon.
Dëgg la.
Te njaga kenn ku ne sa jikko jig na la. Ajara tabara ngay ko daan wax. Bu baara geno koy bonde ma yaay Sëriñ Maodo Si wala jabtu moo daan wax ni ku ne sa jikko jig na la. Njaga ki nay tab lay fanaane. Ki tabe nay lay fanaane.
Nan lay, wallaay dëgg la.
Da nga naan man njaga mi lu baax li muy def vraiment bëgg naa ko def. Waaye boo yeewoo ba bëgg a dem ci sa poos la lay téye sa xamoo ko. Soo tabee muy sa jikko nga ne man daal li may def yàq la, fam sama xaalis bi may ko diw, ñi ngi nii, ñi ngi sol lii, ñi ngi takk lii, nangam nangam. Soo xëyee bay dem ci sa jikko doo ko tey.
Dëgg la.
Kon kenn ku ne sa jikko ne la, waaye dama la wax ne loolu nit defanteeg nit ci wujjee su nekkee moom rek def ko.
Dëgg la.
Soo seetee bi ci biir dana ko jëflanteeg jëkkër, mais sous une autre forme. Dafa am noo xam ne caay seen caay caay seen naturel la. Doom yi ñu jur sax dañ lay def caay caay sew sew. Dafa am ñoo xam ne Yàlla moo leen bindee ci sew ku baax. Bu ñu nekkee seen jabaru càmmiñ en général, soo toppee seen tànk da nga gis jeexital bu tax ñu jëf-jëf ji ñu mel.
Dëgg la.
Nit ku nekk koo àndal, li nga jëf sa jikko la, sa seconde nature la.
Waaw, li nga jëf sa jikko la.
Sa jikko la. Ku ne sa jikko ngay jëfee.
Walaay dëgg la, walaay dëgg la.
Mais njaga dama laa wax ne la ku woo sa tur ngay wuyoo.
Waaw.
Kenn ku ne sa tur ngay wuyoo. Jikko nag du gën a yaan. Soo amee jikko bu rafet koo àndal ci kujjee, xam nga jalousie bokkul ak caay-caay.
Fiiraange.
Waaw.
Muy des fois nga yeewu xaw a wala nga gis sa wujju mu jonga ba lool silvissé, nga am mine grise, sa xol xaw a naqadi, parce que li naturel mooy Yàlla mu bind nit ci fiiraange. Yàlla mu bind doomu aadama ci fiir.
Waaw.
Loolu kenn mënu ci échappé.
Waaw, am na góor ñu muy dal sax.
Waaye nag dafa am ñoo xam ne dañuy ànd ak diplomatie. Te gis nga njaga askor da yar boppam.
Ci naka?
Akay soo xamee ni lii am na ñoo xam man mës naa gis ko wax ni moom dafa iñaan.
Waaw.
Ci rajo la ko wax, xaw ma télévision, ni man dama iñaan.
Ñaan, waaw.
Je crois que oustaz Pape Hann laa mës a dégg mu wax ko. Muy ñaan lan lay def? Ñu koy wax day def salaatu ala nabi, di julli ci sangu-sangi Seydina Mohamed, dana wàññi coxor. Li nga sama borom li mu yor jaam ñi rek a tax.
Walaay gis naa ñu ñaan ajandaak même day dal sax parfois góor. Da nga gis góor goo xam ni Bu ñu nee El Hadj Mor Gueye dafa baax,
Góor dafay soxor. Mu ni tey laay dee.
Mu ni tey laay dee. Dafa mën a joxe, nga ni non non non, li muy joxe man joxuma. C'est-à-dire que dafa am ñu soxor.
Dafa am ñu soxor. ñoo xam ne boo nee njaga baax na, daf naan gënuma.
Naturellement daa am ñu iñaan. Gënuma.
Te yow diw baax na taxul mu gën ñëpp.
Walaay dëgg la.
Waaye mbër ka la jàggi ruur. Ba mbott ne xorom bis na, dañ ko ne yow mbott loo ci xam, mu ne gileema ko saf jogge ma. Kenn ku ne am na lu tax nga wax.
Walaay dëgg la.
Kenn ku ne am na loo jëflante ak nit loo xam ne am na lu tax nga teg ci ni moo gën ci man, wala ku baax la ci man, wala kenn la ci man. Loolu jëflante la diggante nit ñi. Waaye ki soxor nag du apprécier. Ko tubaab ne les lâches n'apprécient pas.
Déedéet, mukk ci àdduna.
As gor danaan jërëjëf. Yombul de. Njaga di nga defa nit ba tey jërëjëf ju sew la lay wax.
Walaay yombul.
Wala wax ko tuuti.
Non non, du ko wax sax.
Merci, kii bi de baax na, rafet na.
Walaay dëgg la.
Gërëmaate dëgg. Doo ci am benn looy sëdd sa bopp. Gor sa set wecce ko man. Ku ñàkk naan pire ko man. Coxor nag Yàlla moo koy bind ci ay nit. Mais da ngay xeex ak sa jikko li nga xam ni baaxul. Mais njaga, kenn ku ne xam nga sa bopp.
Waaw.
Kenn ku ne Damay fekk soo bu sax sama rakk ji day wax ni yal na Yàlla dolli suturaam, yokk ko xéewal.
Ku it xam sa bopp.
Dafay wax ni man xam naa sama bopp. Kenn gënumaa xam sama bopp. Bala nu maa wax may kan ma wax dama baax.
Walaay dëgg la.
Dama mën lu baax man Soda.
Walaay dëgg.
Dama mën a def lu rafet, dama mën a sëdd sama nawle. Xam nga nit ku ne xam nga sa bopp.
Walaay dëgg la.
Liñ lay waxal, li nga ci jëf ak la nga melul, xam nga ko. Mais li nga boo demee ba mu nekk mature, da ngay dindi sa bopp ci jikko yi nga xam ne rafetul, nga ciy defar sa bopp.
Très bien.
Ngay julli, bu dee da ngay julli, ngay ñaan Yàlla sama xol bi daal Yàlla ci Yàlla xas luy keñaan ak fiir ak ay parparloo. Yooyu dafay yàq jaamu Yàlla, dafay yàq imaan, dafay yàq sa diggante ak sa borom, parce que ki ñaan Yàlla la dëkk.
Waaw.
Ki iñaan Yàlla la dëkk.
Yàlla la dëkk, walaay dëgg la.
Waaye njaga mi toog ci télé bi di wax, nga ne du toog ci télé bi.
Ah.
Wala njaga mi maa gën a dégg olof.
Ah.
Te dama cee boole jàng Alxuraan.
Waaw.
Comme fii maa fa war a toog.
Waaw.
Kon weddi nga sa borom.
Walaay walaay walaay.
Moom mi dogal bind ko ba pare, sàkkal ko fi, boole ko bu ngaan mu indi ko fi, teg ko fi.
Walaay dëgg la.
Kon loolu dafa bokk ci nga xam dafa bokk nangu ci nangu dogalu sama borom.
Dëgg la.
As gor dafay nangu li Yàlla dogal ci nit.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Soxna si, ñoo ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi delloo ziar bu baax a baax.
Maa yaa ngi jàmm?
Maa ngi si jàmm, waa.
Yëkkati baat bi.
Yëkkatil kàddu gi tuuti rek.
Waa, maa ngi si jàmm, maa ngi si jàmm.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Baarakallah. Bisimilah, ñoo ngi lay déglu.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, ñoo ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi delloo ziar.
Sa xalaat ci émission bi?
Waa, man de dama seetaan émission bi. Mu intéressé ma lool.
Mabba yokkal ñu fii.
Xaw maa laal.
Waaw.
Allo allo.
Allo, ñoo ngi lay dégg bu baax.
Waaw, ma ne dama seetaan émission bi. Mu intéressé ma lool.
Jërëjëf.
Ba pare nag daal di may laal.
Ci naka?
Waa, ndax damay dund lu mel nii. Loo xamante ne man ak sama borom kër la.
Waaw.
Waa, ndax Yàlla def na damay sëy ak moom. Waa, jotoon naa sëy nag, sëy naa ñaari yoon. Yàlla weddi. Léegi bi Yàlla weddee, moo Yàlla boolewaat maak moom, ñuy sëy nag depuis 2011 ba léegi. Léegi bi may sëy ak moom 2011, Yàlla def ñu am benn bant bu jigéen.
Waaw.
Léegi bi ñu amee benn bant bu jigéen, maak moom sama kër papa lañ nekkoon. Mais nekkin ba xaw a xat. Léegi ma daal di déplacé wu, ñu daal di tuxu. Ma dëkk man ak moom ak sama doom ak ay doomu jiitle, maanaam samay doom yoo xam ne juru leen. Mais ci commencement bi daf ma doon xamal ne ma benn néeg laa mën a fay, te Yàlla dafa def damaa jaboote góor te ay mag lañ. Léegi ma ne ko man benn néeg mënuma koo fay, mënoo koo fay, ndax damaa jaboote góor te mënumaa bokk ak ñoom ñëpp néeg, te sama doom yëpp Yàlla dafa def ci man lañ nekk. Léegi bi ma xëccoog moom noonu ba ñu jël néeg ak saal, benn néeg bi nangu koo fay, mais sama rakk bu góor moom moo koy fayal.
Moom benn bi ñu dëkkee rek lay fay. Ma ne ah, comme Yàlla def na jóge naa ñaari yoon ci sëy, bu ma xëccoonteeg moom nii ci affaire benn néeg ak ñaari néeg, dinañ ma gën a sikkal. Ma ne naa toog rek muñ te Yàlla rek tax. Malgré am nañ benn doom. Ci biir loolu moom bu ñu xëyee dépense am da koy yemale ci man ak moom ak benn doomam.
Bàyyi sa yeneen doom yi.
Waaw. Bi dépense am, boo ko calculer day yem ci man ak moom ak benn doomam.
Waaw.
Moo boole lu ma neex ak lu ma naqari. Man it nekkuma jigéen joo xam ne damay baisser les bras, damay liggéey. Liggéey la ma ñëpp xam. Bu ma joxee ma góorgóorlu dolli dolli ba sama njaboot ñëpp lekk ba suur, moom bu wàccee fekk fi def fekk fi lekkam. Ñu continuer ci noonu, continuer ci noonu, mais ci benn moment man li may dund ak moom mooy moom yoonam nekkul ci man, yoonam nekkul ci sama njaboot. Moom doom ji ma jur tey jii nii bu amoon benn problème, mën na ci xartànk tubayam suba ba ngoon jot. Li gën a aggravé sama situation moom ci tabaski bii nii rek la. Dama am sama doom ju góor joo xam ne dafa tukki woon, amoon fa problème. Léegi bi mu fa amee problème moom bi muy fan jour bi problème bi am nekkul ci kër gi. Mais bi mu dugg see ci biir kër gi dafa fekk maa ngi wax téléphone, àbb sama yeneen doom yi seen téléphone, téléphone bu crédit bi jeex rek ma jël beneen, mi ngi toog de. Dégg problème bi yëpp ni mu demee, mais ba tey àdduwu ci. Kooku noonu mooy sama taaw, ba tey àdduwu ci, daa toog rek na pat. Ba ñu waxtaan ba wax problème bi ba mu jeex, ba xale bi ñu war koo paasal mu ñëw ak yooyu, mi ngi toog rek na pat, waxu ci dara. Léegi nag bi ñu waxee noonu ba problème bi yëpp féete boor, ma ne waa man sama xel kii moom sama doom ji da koo ñorut wala lan la, parce que tey ji bu fekkee dugg si nga ci sa biir kër yow fekk fa problème, xanaa di ngeen ne problème bi lan la ak lan moo xew.
Te doom ji moo ko jur, doom ji moo ko jur.
Déedéet, déedéet.
Doomu jiit leen la, ok.
Waaw.
Aca ñu dem.
Ma ne bu fekkente ne yow da ngaa dugg si ci sa biir kër fekk fa problème, xanaa di nga laaj problème bi, yéen li ngeen di wootee ko dugg ko génn lan la. Waaye daa toog jàpp ñàmburam, waxul lu ci jëm, ne patt, waxul lu ci jëm. Ba fii ma la koy waxee nii, bu xëyee du ma nuyu, daf may romb gauche dem. Bu ñëwee doom ji gu jigéen ji, doom jigéen ji ndaw ji ma am ak moom la amal affaire, ñun duñu lijjanti, yoonam nekku ci. Man nag benn instant dama ne man kii dafa jàpp ne man su ma bàyyee man mënumaa dem ak sama njaboot, te Yàlla bàyyiwuma, ndax man tooguma rek di xaar góor pour mu defal ma. Ndax ba ma takkee ba léegi sama batan bi su ma ko yulli woon lim ci jënd buñ ko génnee lu néew lay doon. Te dama daan def korité wala tabaski, barki Cheikhul Khadim damay jënd te korité bi ci mujj bii passé rek moo ci mujj, damaa jënd 4 mètre Getzner, jërëjëf sax dégguma ko ci. Te li gën a metti sama digganteeg moom, du ma ko toggal mu ne neex na, te moom li ma koy taajal moom leer na ko ne jógewul ci poosam, du ma ko jox teraanga ba mu ne ma jërëjëf, doo ko defal moom daal pour moom mérito woo benn yoon benn kàddu bu neex boo xamante
Bu dul woon sa jëkkër ma ni baadoola la.
Du kàddu bu neex.